Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokki alquran ak sunna di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Vidéo bi moom lañ bokk àndaale, kii ci wax mooy kii di Hadi Niass. Mu nekk vidéo boo xam ne ba ma ko seetaane vraiment yéemu ci Yàlla, jaaxle ci sunu réew, ndaxte da cee wax yoo xam ne waxuma la koo xam ne yaa ngi tàmbali ci xam-xam, waaye kuy xeeñtu xam-xam li nga xam ne lii dafa sori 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 luy xam-xam. Vidéo bi gàtt na lool, waaye li ci nekk li juyoog xam-xam, juyoog dëgg, juyoog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, kenn xamul nu mu toll. Soo ko bëggoon a topp ci tomb bu mu wax rek, nga daal di ko ci indil ay leeral, doo fi jógee, di nga def vidéo bu gudd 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 nga tontu ko. Waaye dañuy jéem a tënk, ndaxte mbir yi nga xam ne ci la tarkiis, wala bokk ci mbir yi nga xam ne moom la ñoo wax ko te mu doon lépp doonu réer, doon lu jug xam-xam, dafa doon mbir yoo xam ne dafa wuteeg xel bu sell, wuteeg xam-xam bu leer, wala wuteeg sax xam-xam. Moo tax suñ ko tënkee rek dina doy ci ñëpp ñu la di xam ne lii moom li mu wax ni wute nag la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàngale. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, musal ñu ci ak réer. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu bañ a muur suñuy xol, ndaxte su nit tollee fii toog ci ay tànt nit di ko déglu, jox ko micro, mun a wax mbir yu mel nii, yu wuteeg xam-xam nii, ay boroom xel toog di ko déglu, ba ñu mën a filmer ko daal di koy partager, wala boog mu jàll, nga xam ne kon na Yàlla subhanahu wa taala mën naa muuri xel, wala boog ñu egg foo xam ne layal caaxaan yi ñu gëm jaral na leen lu nekk. Mën nañ ko xaaj ci lii, mooy daa am lu mu bëgg a défendre loo xam ne sëriñam wax na ko, te ñoom nag guute gu ñu dugg rek loolu moo ñu dugal, mooy dañoo munta wax ne seen sëriñ juum na, dafa bokkul ci seen pas-pas. Dañoo jàpp ne seen sëriñ ya mënuñoo juum, moo tax lépp lu ñu wax rek, lu ñu def, dinañ ko jéem a wutali lay. Loolu nag ku koy jéem, ku ko fas ci nit, dangay dund ci ay problème, ndaxte képp ku wuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam soo koy xool na nga bàyyi xel ne mën naa dëppook lu wér, waaye mën naa wuteeg lu wér. Jël ko delloo ko lu wérut du wàcce dara ci martabaam. Te loolu lañ xamee woon boroom xam-xam yi, loolu lañ doon jàngal seeni ndongo, leen doon yar ci seen dund ak seen faatu. Suñ gisee lu wuteeg seeni wax, lu wuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ jël tege fële, bal nañ leen jàppale, dimbalee leen lan fexe ba mbir yooyu du tas ba ay ñeneen di leen ca topp. Wax ji dañ koy wax mu siiw, ñëpp di ko wax, waaye ni ñu war a di wax fu ñu toll la, mooy wax ju jaroona jël daal di koy bindee li nga xam ne mooy ndoxi bët. Moo wax Imaam Malik jooju, kullun yuxadu min qawli yurad, képp ku mënti doon wax dañ ciy jël, am na lees koy dolloo ba mu des Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahlu sunna loolu lañ xam, moo tax ñu daal di noppalu. Waaye nag ña Yàlla subhanahu wa taala daal di nattu dañu jël li nga xam mooy bidaa def ko seen yoon, jël lii di bànneex bakkan mu leen di tette, ñoom dañoo fas cee nit naam ay mbir yoo xam ne sax mën nga ne romb na dañ fas ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax saa yi fu ñu toll rek di wax ay kawtéef, da ngay wax lii naka la ko nit mën a waxee, ab boroom xel naka la ko mën a waxee, fadlan mu nekk boroom xam-xam, fadlan ñu koy woowee boroom xam-xam wala nitu diine. Waaye leen ci yóbbu rek mooy lii, mooy jéem a layal loo xam ne kenn mënu ko layal. Ndax doon na yomb rek nga gis mbir yu mel nii, daan ne lii de sama cheikh bi di ci juum, wutali ko ngant, wutali ko ay ngant ngir bañ ko teg lenn rek loo xam ne dina ñaaw ci deram. Loolu de mën nañu ko nangul, waaye nag ñëw wax ja nga jéem ko mu nekk nga dugg ci ngir loolu ko, loolu dafay nekk lu doy waar. Kon moom li mu bëggoon a layal fii tey mooy lenn, mooy ab mbir boo xam ne cheikh am da ko wax, te képp ku xam lu ndaw ci lislaam xam ne daa wuteeg lépp, dafa wuteeg lislaam, daa wuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, bal daa wuteeg lépp lu yonent yi jàngale woon ci tomb bi nga xam ne moom la tudd. Mooy cheikh am dafa daa di woote woo ab ngëneel. Ngëneel loolu mu woote woo mooy ne moom ku ko gis lu dem safara. Mu tax si ñaari fan, ne ñaari fan yooyu bal ab yéefar bu ko gis du dem safara.
Mooy cheikh am dafay woote woon ne moom ku gis doo dem safara. Moom ñaari fan yoo xam ne da koo taxsiis jagleel ko nekk même ñaari bis yooyu sax ku ko gis du dem safara. Am na sa ñenn ci ay ndongoom Sénégal wala ñoom ko gëm dañ sax dawoon ci baaxam da ko yóbbu woon ba su àjjuma ñëwaan dafay dem daal di dafay dem ca marché ba toog ngir nit ñi daal di koy gis. Ngir layal loolu mu tenter l'impossible, mooy lan? Dem jeex ci alquran wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne mës na caa mën na caa taxaw wala mën na caa jàpp ngir mu dëgëral la mu nekk. Ba ñu jeexee ba sonn gisuñu, wala moom ba mu jeexee ba sonn gisut, mu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ko lu mu waxut.
Imaamu Saali bi wax ko ne ku ma gis dem aljana, ku gis ku ma gis dem aljana, ba muy juróom benn nit. Tënkuñ ko ci benn bis, du benn weer, du benn at. Cheikh na Tijaani kenn nit la wax te ñaari fan la ko tënk. Mu ne kon nag ñaara mën a am. Ñaar ñii liñ wax boo ko gisul di weddi dajalaguloo. Te Alaaji Maam Alaaji Malik nee na man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin saria. Mu ne ku peegut sharia lépp waroo weddi. Yow kon ñaar ñii liñ wax boo ko gisul di weddi peeguloo, dangaa war a dem jàngi. Su fekkee gis nga ko ba pare di weddi, dangaa añaan. Ndax boo fekkee ñett wax, ñaar ñi wax lu gën a rëy, nga ñëw fekk kii wax lu gën a tuuti, nga attaqué kii wax li gën a tuuti, bàyyi ñaar ñële, dangaa iñaan. Boo fekkee waa ji saaga kii rey, nga ñëw dal ci kaw ki saaga, bàyyi ki rey, nuñ lay àtte? Kenn mënu koo dégg. Mu ne ko ñaar yi ñoo mën a am. Mu ne ko ñetteel ba li ngay dàq naan ku ma gis dem aljaana, mais sunna ko njëkk a wax, yonentu bee ko njëkk a wax, da nga jàngul rek. Yonentu bee taxaw ne ku ma gis dem aljaana, ku gis ku ma gis dem aljaana. Yonentu bee ko wax, hadis bi imaamu Tirmisi na ko, laa tamusu naaru man raa nii aw man raa man raa nii. Yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ku ma gis dem aljaana, ku gis ku ma gis dem aljaana. Léegi nag da ngay jàng usul. Usul dafay wax ne bépp may gu Yàlla may ab yonantu te nekkul xususiyatu, may googa Yàlla mën na koo donnloo ñu bari ci ay saxaabaam, mën na koo donnloo ñu bari ci aw xeetam. Te ku ma gis dem aljaana may la gu Yàlla may yonantu bi, mais jagleelul ko moom kenn. Looloo waral ñu bëree bëree bëri ci xeetam yi Yàlla may leen ko. Loolu nag loolu nga war a xam.
Ndaxte mi ngi tuddal benn xadis bu nekk fële ca Tirmidi, mooy xadis bu Jaabir moo ko solo. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ma gis du dem safara. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ma gis du dem safara, ku gis ku ko gis du dem safara. Soo demee ci Tirmidi, Sunan Tirmidi, da ngay fekk ne la fa nekk daa wuteeg li mu bëgg a saxal moom ci xadis bi. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy jullit bu ko gis, wala bokk lañ ko askanale mooy jullit bu ko gis, laa tamassu naar musliman araani aw raa man raani. Ba nekk ca nga xam ne Tabaraani moo ko solo ak Xaakim, la muy indi di xadiisu Abdullah ibn Busr, dangay gis na wax moo tuuba liman raani wa amana bi, mooy àjjana ñeel na ku ma gis daal di may gëm. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xayda lan ci lan, daf koo xaydi ci jullit bu ko gis ci liñ askane ci moom. Ànd ak ne xadis bi nekk li nga xam ne mooy Tirmisi, nekkul xadis boo xam ne xadis wér la. Moo tax Tirmisi ba mu ko soloo ba pare ma ngi koy ishaara, ma ngi ishaara lu mel noonu di wane ne xadis bii nii Tirmisi am génne xadis bi ba pare dafa ne la naarifu illa min xadis Musa ibn Ibrahim Ansari, mooy ne xadis bi xamuñu ko lu dul ci riwaaya, ci nettaleeb kii di Musa ibn Ibrahim Ansari. Musa ibn Ibrahim Ansari boobu ay wax ñu ne ci moom ci li nga xam ne mooy xifdam ak tamit sax ci ñàkk a tawthiq lu ko borom xam-xam yi bañ a tawthiq, à part ki mooy Ibn Hibban. Wala kulli xal, li ñu yitteel sax ci mbir mi yëpp mooy ne moom li mu waxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askan Tirmisi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Yonent bi sallallahu waxul képp ku ma gis, yonent sallam jullit la wax bu ko gis. Moom sëriñam la mu wax mooy ab yéefar bu ko gis. Su fekkoon dañoo jëlub xadiis sax fekk fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne Ñu fekk fa mu wax ne yéefar mu gis naam du dem àjjana, du dem safara, wala safara du ko laal. Dañuy dogu ci ne xadis boobu nekk xadis bu wér, ndax dafa wuteeg li nga xam mooy sarixul Quran. Alquran dafa ñëw won ñoo ci ay mbir yu leer, ci anam yu leer. Ay yeneen xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yu ñëw yu wér péng, ñu won ñu ci ay anam gu leer ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay yéefar gis nañ ko, gisati ko, gisati ko, gisati ko, daal di dem safara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay munafiquun gis nañ ko, gisati ko, gisati ko ba dem safara. Bal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit gis na ko mu bokk ci ñi mujjee gis balaa ma faatu daal di dem safara. Bal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ay nit gëm nañ ko, ginnaaw ko ñu daal di weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di murtad, Yàlla subhanahu wa taala yóbbu leen safara. Kon nga xam ne lii nga xam ne moom la bëgg a askanale sëriñ bi, li sëriñam bi wax mënu koo jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal mboolem yonente yëpp yi seen histoire ñëw ci alquran, da ngay fekk ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi won ne seeni xeet ña bokkoon na ñoom gis leen, bal sa am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo bokkoon na ñoom néeg nekk seeni soxna, Yàlla subhanahu wa taala dal leen di yóbbu safara.
Kon nag mu indil ko qaidatu usuliya ba wan ko ne ko may wa rubbama taaddatil qadiya li gayrihi ma lam takun ayniya. Foog nga jàng usul, waaye booy weddi yow dajaluloo, amuloo benn jumtukaay, foraatu ay hadis rek taxaw ne yaa ngi weddi ku peeg lépp xóorut. Kon niñ ci gën a bari ci weddikat yi amuñu dégg. Moo tax imaamu Shafii ne weddi far'un la min an nifaaq, ku koy def rek am nga naafiq ci sa xol. Musa naa ne ko déedéet, même weddi sax mooy aynu nifaaq, weddikat boo gis rek naafiq la. Te xam nga naafiq du am dégg. Alquran wax ne innal munafiqiina laa yafqahuuna. Ndax foo fekk weddikat du am dégg. Li ngay weddi ci ngay weddi bu amee xam-xam moom lay jëlaat daanee la ci. Léeg-léeg nga indi ay hadis, indi ay aaya, def ko ay argument, hadis yooya nga indi ak aaya ya ñi daaneewaat la ci.
Kon li muy wax ci wax ji naan ñi nga xam dañuy wax dañoo xamut xadis yonent bi sallallahu, bal xam nañ xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy wax li yonent bi sallallahu wax, bal xam nañ xadis bu wér bu wérut. Waaye nag kuy wax li moom moo xamut xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu xam ko di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ka war a noppi ak ka nga xam ne moo warta wax mooy kay sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ka ñëwoon ak sax moom su xamoon sa 100 xadis munta ràññee bu wér bu wérut. Xam ñaari xadis wala ñetti xadis mu wér nga koy jëfe moo gën xam 100,000 xadis waaye ràññee woo bu wér bu wérut. Mel na xaatibu lay koo xam ne dafay taxañ guddi la fekk ne mun naa yenu lu nekk, mun naa yóbbaale këram ab jaanu ñàngoor comme xaatibu lay bi li ñu bëgg a jël jaanu ñàngoor taxañ ñëw jox ñu. Dañuy tudd rek lenn ci yenn adilla yi wane yonent bi sallallahu ay nit gis nañ ko gisati ko daal di faatu daal di dem safara. Donte doon na doy rek tontu bi ci wan ko ne yonent bi sallallahu moom li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Kon lam teg ca mbir mi yëpp dañ ko wax ne asbitil arsh man kos xanaa kay balaa ngaa ñëw nag la nga ca teg di ko lay tay na nga saxal na da ngay woote woo sëriñ la muy woote woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na ko woote wala xam na lu ca jëm. Bëggoon a topp ci alquran ak sunna li ñëw di wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit yu ko gis daal di faatu dem safara, loolu du ci jóge. Ndax dafay dellu ci alquran yonent bi sallallahu ay nit yu jàkkaarloog moom gis ko gisat ko bal xeex ak moom bal laal ko bal ñu ko jege woon di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu teew leen a dem li nga xam ne mooy safara. Yàlla subhanahu wa taala ñëpp xam nañ sa sootu Masad, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci Abu Lahab ne tabbat yadaa abi lahabin wa tab maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab. Yàlla subhanahu wa taala wan ne moom fa mu mujj mooy lan? Mooy safara. Moom ak soxnaam ñoom yemoon ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Yàlla subhanahu wa taala wàcceel ay aay yu bari wala wàccee aaya di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxul yemul sax ci ne ñii suñ la gisee dem duñ dem safara, waaye yonent Yàlla son day ñëw di wax yonent bi sallam bal su leen ñaanaloon Yàlla subhanahu wa taala du leen du nangu Wala su leen ñaanaloon ngir Yàlla jéggal leen, Yàlla subhanahu wa taala du leen jéggal. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Su la neexee nga ñaanal leen jéggal wala nga bañ leen ñaanal, Yàlla subhanahu wa taala du leen jéggal. Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Abu Hurayra solo, kii di baayam ba mu nekkee di faatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon wax ngir wax laa ilaha illa allah, te fu mu mujjee mooy ne waxut laa ilaha illa allah, Yàlla subhanahu wa taala daat koy dugal li nga xam ne mooy safara. Ñëw ci ab xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yawm alqiyama nga xam ne nit dañuy ñëw di naan ci li nga xam moom la ko Yàlla subhanahu wa taala réserver ci ab dex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis saxaaba yi di leen wala gis malaaka yi, maa ngi jéggalu, di leen repousser, gis malaaka yi di leen delloo. Yonent bi gis leen am ñum ci xàmmee naan asxaabi asxaabi, ñi samay àndandoo, samay àndandoo. Yonent bi saxaab malaaka yi daal di koy xamal ne ñii de ci ginnaaw dañoo changé lu bari, ci ginnaaw dañoo nekkoon ñoom dañoo dellu ci lañu ñu nekkoon. Yonent bi sallam naan nañ ma sori, nañ ma sori. La fekk ne ñooñu nekkul ñooñu ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di takk ak moom. Ñu ci ëpp ci ñooñu nga xam ne ñoo murtad ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fi jógee, mooy bu duwee yi nga xam ne ñoo ñëwoon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn daal dellu ca lañ nekkoon. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy saxook moom, ànd ak moom, ñu xam leen, na fekk ne ñooñu seen ngëm tolloon na foo xam ne fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee tamit ñoo yor raaya gi daal di tasaare nga xam ne mooy lislaam. Waaye li ñu ciy jël rek mooy am na ñoo xam ne gisoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal sax ci jamono ñu gëmoon ko, waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di faatu, ñu daal di murtad, daal di génn ci lislaam, te sharia saxal na ne ñooñu la shakka ne safara lañu jëm. Kon bëgg a saxal fii ne li ngeen gëm ci seen waa jooju ne moom ku ko gis du dem safara, ba sax mu préciser ne bi sàngam ak bi sàngam ku ma gis du dem safara, la shakka loolu dafa wuteeg li nga xam ne mooy li nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala daa wuteeg li nga xam ne mooy yonent yi. Ibil alquran nga jël aaya bu la neex buy wax ci xissa yonent yi, da ngay gis ne kii di Nuux alayhi salaam, Yàlla subhanahu wa taala alak na doomam ndax bi yéefar la, te fa muy mujj mooy safara. Yàlla subhanahu wa taala alak na li nga xam ne mooy yaayu afoon li alak na ki nga xam ne mooy soxnaay Luut alayhi salaam. Ibrahim baayam, Yàlla subhanahu wa taala wan nañu ab safara la jëm. Boo wax nag ñeneen ñi seeni xeet ña jàkkaaroo ñoom ña leen gisoon la Yàlla subhanahu wa taala nettali ca fam jaar ak ñoom ak fa ñu mujjee, Firawna ak Muusa ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ne kon lii mu woote nii ab yonent mosu koo woote woo, ab yonent Yàlla subhanahu wa taala mosu koo jox loolu. Te dafa wuteeg nag xel sax Yàlla subhanahu wa taala wàccee ay nit, ay wàccee ay yonent ngir ñëw wax nit ñi nañ jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo bokkaale ak dara, ngir am àjjana, ngir am ngërmaande Yàlla sunu borom, ngir am yërmaande Yàlla sunu borom. Mujj ga nag mbir ba rek yem ci rek nañ ko gis. Loolu su ko Yàlla subhanahu joxul ab yonent, du ko jox geneen. Te su ko joxoon su ab yonent, te mooy la ca topp ci waxam ji, su ko joxoon ab yonent, keneen ku ñëw bëggee ñëw daal di koy saxal, nanaan la dañ lay laaj yow lii nga saxal nii fuñ ko mën a xamee, daan lay laaj alquran mu la ko saxalal wala sunna yonent bi mu la ko saxalal. Soo ko indi woon, soo indiwul ñaari sax du la ko saxalal, rawatina boo ko Yàlla sonta saxalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lam ca teg du tawaxu ci dara, ma ngi ca teg ne moom nit ki da nga war jàng usul, mooy ñu koy weddi ñoom dañoo jàngul li nga xam ne mooy usul, te loolu mooy feeñ yoo xam ne moom moo jàngul li nga xam ne mooy usul. Ndax képp ku jàng li nga xam mooy usul fiqh di nga xam benn mbir, mooy ne jëmmi indi ab wax daal ne lii de ab qaida la, loolu du noon dalil lu dul ci anam gi, mooy qaida ba nañ ko tëggee ñëwee mu nekk lafdu bi nga xam ne mooy lafdu Qur'an. Waa kon loolu mu qaida boobu dalil lay doon, lawazim lay doon dalil. Su fekkee ne ab mbir la boo xam ne qaida la boo xam ne dañ ko istimbaatee ci alquran ak sunna, te loolu mooy qaida yi nga xam ne yu ëpp ci qaida usul fiqh dañ ko istimbaat, mu ñëw ci beneen laf waaye ñëwul laf bi nga xam ne lafdu Qur'an la, la fekk ne boobu dañ koy teg. Su fekkee ne boroom xam ne dañ caa dëppoo ci qaida boobu mu nekk lay Ndax li moo am ijma. Su fekkee dañ cee wute nag, faw ñu xool tarjeex, ñu xool ci ñaari mbir yooyu. Te bal sax borom xam ne ni ñuy tëggee seen qawaid nga mooy ci usul wala qawaid al fiqh, da ngay gis dañ koy tëggee ñaari mbir. Dañuy tëggee mbir boo xam ne day nekk lu affirmatif, loolu ngir wane ne raajih la wala sax loo xam ne dañuy dëppoo nañ ca. Waaye suñ ko ñëwee tëggee ko ci ab li nga xam ne mooy suñ ñëwee tëggee ko ci ab laaj, da ngay xam ne dañ lay wan ne loolu nekkut mbir boo xam ne dañ ci dëppoo wala boog sax ak wute di ci am, te mën naa nekk loo xam ne moo marjuux la. Loolu moo di jiitu. Ba ca topp mooy balaa ngaa ñëw ne li saxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci moom, kon mun naa sax ci keneen. Da ngay saxal ba pare ne saxoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye li wér mooy saxul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga woote woo. Kon sa waa ji moom moo ko woote woo, moom moo ko woote woote, yonent yi woote wuñu ko. Ànd ak ne qaayida bi muy tudd aju wut ci benn mbir, mooy ne la sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nekk loo xam ne daf koo jagoo. Naam, suñu xamee daf koo jagoo yonent bi sallam ci ahkaam, la shakka ne yonent bi sax moo ko jagoo, keneen du ca dugg. Lépp loo xam ne saxut ne yonent da koo jagoo, umma bi dañ ci dugg. Waaye loolu lii di fadl dugg ca, ndax fadl dafa nekk loo xam ne tawqifi Yàlla, lii ab ngëneel la, kenn du ko saxalal kenn lu dut ne dañ ci am texte. Su saxee ci Aboubacar, duñu wax ne sangam sax na ci Aboubacar kon mun naa sax na ci Omar, te dañuy xaar ba xool ne am na texte bu ñëw saxal ko ci Omar ibn Khattab. Su saxee ci saxaabatul kiram, texte ñëw daan ne sax na ci saxaabatul kiram, li ab fadl la, li ab mérite la, lii ab ngëneel la. Keneen ku ñëw woote woo ko, dan naan la ñun am nañ dalil ne sax na ci saxaaba yi, waaye lan mooy sa dalil? Waaye sax na ci ñële rek, mën naa sax ci ñi. Loolu am ab qaayida bu la ko waxte la nga bëgg. Qaayida bi nga indi waxut ci lu jëm ci loolu, day aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir yoo xam ne sax na ci moom ci lépp ci ahkaam. La shakk ne la nga xam ne daf ñu concerné ñun ñëpp, loolu mooy asl bi ba keroog ñi xam ne lu mu jag loola. Waaye nag am ngëneel bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox ko, la ci aslu mooy yonent bi sallam la ko jagoo, moo ko jagoo, ba keroog ñu am dalil ne keneen dugg na ci ngëneel la, ngëneel lool. Kon jàpp naa ne su fekkee ne am na kenn ku war a dem jàngi usul fiq, mooy yow mii di wax Hadi Niass. Waaye jàpp naa ne nekkut ña ngay toll. Waaye li yóbbu, li la ci yóbbu rek mooy bëgg a layal lu layewul, bëgg a dëgër loo xam ne mënta dëgër. Ànd ak ne yow qaayida ba ngay wax fekkoon ne wér na sax, mënta aju ci lenn fa nag fa nga ko bëggoon a wékk moom mënu faa wékku, ndax mbir mi saxut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal dafa ñëw di tebbi alquran, di tebbi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala li wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li nga xam ne waa ji jiital na ko li aju ci xadis bi, wala boog li aju ci jëmmi woote woo ne ku ma gis dema doo dem safara, wala ku gis ku ma gis du dem safara. La shakk na loolu wérut ci xel, wérut ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Waaw, kon xam naa di ko wax rek mu daal di bàyyi xel, bañ di foraatu ay xadis comme moom ni mu ko waxee, ndax foraatu xadis moom la shakk ne du dangereux la. Te képp koo xam ne yaa ngi wax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut, na nga préparé lii di ca place. Su fekkee ci ak tayeef la, na nga préparé sa toog, waaye fële di safara. Yàlla na ci Yàlla musal, musal ci mbooleem jullit. Beneen mbir bi ci teg mooy mbir boo xam ne mos naa ci taxaw bu xaw a yaatoo, mooy jëmmi nit warta weddi lu dul dafa pekk sharia. Loolu nekkul lu wér, te fekk ne xel nangoo ko, diine gi sa lépp nangoo ko.
Mu des nag sarta ya. Balaa nit a weddi dafa am surut yi dëppoo. Balaa ngaa weddi nga war a dajal xeeti xam-xam yépp, ku ko mën a dajal ki ji jamono nga xam ne ñi ci bëri feruñu iji, ñu ci bëri pelantu jàng ñaari hadis, ñeenti hadis, yore socc di dal ci kaw nit ñi. Boo waxee ñu ne kullu muhdasatin bidaa, kullu bidaatin dalaala, te bëri na ku koy wax xàmmeewut kullu kulli yu doy.
Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di boole moom ay saxaaba, ku nekk jàng ci moom, ku nekk toog ak moom, am loo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jàngalee ba xam ne mbir mi mat na, mu ne leen nag: tey jii de matal naa mbir mi, ku nekk na nga dem daal di jottali ku fi nekkul woon. Saxaaba yi day tasaaroo, am na ñoo xam ne sax ba foo lañ mujjee ñibbi seeni kër, ñu nga dee Afrique. Amul kenn ci ñoom ku mës a taxaw di prétendre ne moom doo xam dafa teg sharia, bal ka nga mu ëpp xam-xam ci ñoom te umma bi dëppoo ci Abu Bakar musta doxee doxin boo xam ne moo dema teg sharia, bal la mbir yi di wone mooy am na ay mbir yu ko réeroon ci sharia.
Doon na ibbee ci ab masala, ab nit ñëw daal ne ah man déggoon naa Yonent bi sana wax sàngam, mu dellu ca mbir ma. Naka noonu Omar, naka noonu Uthman, naka noonu Ali Abi Talib. Maanaam téere ba maa ngi digal nit ñu koy liir lu bare ba, ndax téere ba am solo la ci baab boobu, muy Raf'ul Malaam an A'immatil A'laam bu Cheikh al-Islam Ibn Taymiya rahimahullah. A'immatul Islam moom ñi xam ne moo xam Malik, Abu Hanifa, imam Shafi, imam Ahmad, xaddis wala xaraj, seeni wax dafa leer nañ ci ñoom, xamoon nañ ne peeguñu sharia. Mooy ne dañ doon wax fu mu toll ida sax al xadis fa madhabi, saa bu leen gisee xadis sama madhab, soo leen gisee sama wax wuteeg xadis jël leen teg fële. Mooy Malik bu wax naan képp ku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñuy jël say wax, am na lu ñuy delloo, pour wan ne nit munta fekk sharia. Moom la imam Ahmad doon wax naan ajabtu li qawmin arafu al isnaad wa sixa thumma yadhabuna ila qawli Sufyan falyahdar alladina yuxaalifuna amri an tusibahum fitnatun azim. Loolu jeex. Nga xam ne kon amut ci umma bi kenn rek koo xam ne mos naa taxaw ne moom fekk na sharia. Kon li mu bëgg wax mooy ne nit ñi waratuñoo weddi kenn. Su waxee nit ñi waratuñoo weddi kenn, kon mooy lan? Mooy léegi lii di digle lu baax tere lu bon moom dafa dañ koy arrêté, ndax kuy tere lu bon la chaque ne foog nga weddi ne lii di wérut. Kon dañoo war a ibbi daal l'islam mu nekk diine joo xam ne ku nekk di ñëw woote lu la neex, kenn du la weddi. Loolu la xëy na bëggal l'islam. Te Yàlla subhanahu wa taala nee nañu kuntum xayra umma, yeneen ñi gën ci xeet wi, ñi uxrijat linnaas, ñi gën ñi nga xam ne Yàlla subhanahu umma bi daf leen choisir, ñi gën nekk élite. Mu teg ca nag ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, ñu dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kii bëgg ñëw tere lu bon mu sànni ko, lu tax? Ngir rek bëgg seeni caaxaan yi kenn du ko teg fële. Li xel di weddi mooy ne la chaque ne yëpp xel yëpp a d'accord àdduna ci àdduna bi yëpp, mooy ñaari mbir doon mais ci logique mantiq nga ko fekk foo amul foo dem lu dañuy d'accord ci mbir bi, mooy ñaari mbir yoo xam ne sont opposés, mënuñoo xewandoo, mënuñoo tamit d'accord ndoo, foog benn am ca. Mooy su ma waxoon ne gis naa Hadi Niass ci bâche ba ci 10 heures 0 minute 0 seconde mi ngi toog, keneen ñëw ne 10 heures 0 minute 0 seconde mi ngi taxaw, am na ñoom ñaar ku ci waxut dëgg. Kon suñ demee ba leer ne 10 heures 0 minute 0 seconde mi ngi toog, ka wax ne 10 heures 0 minute 0 seconde ma nga taxaw, kooku nañ koy weddi. Ndax da nga war a fekk leneen? Déedéet, na nga xam benn mbir rek ne lii wute nag moom. Kon képp ku xam benn sub aaya wala benn xadiis nga gis lu wuteeg loolu, da mën ngaa weddi la nga xam ne wuteeg moom. Da nga xam ne ñaari mënta bokk. Yàlla subhaanahu wa taala du ay waxam amul tanaqut, amul luy wute. Na ko noonu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmmi foog nga peeg sharia ngir daal di doog a weddi nit wala inkaar. Loolu wérut ci alquran, wérut ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nam ko askanale kii di Shaafi tamit nekkul lu wér, xaashaahu muy wax ju mel noonu. Ba li xam ci aimatul islam malgré mosuñu wooteen fekk na sharia, mooy bindi téere di radde di weddi képp ku woote woo lu wuteeg la ñu xam ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata téere lañ bàyyil umma bi? Ñaata téere yoo xam ne kutubu ruduud lu ca nekk mooy weddi ay nit yu ñu woote woo lu mel ni waa ji lim bëgg a saxal. Ndax dañoo war a pegg sharia? La shakk na loolu nekkul wax ju juyoog li nga xam ne mooy xel la, juyoog li nga xam ne mooy lislaam. Fi ñuy jeexale rek mooy moom fa mu jeexalee ba tey muy bëgg a gën a confirmer, bëgg a wala boog bëgg a wax ne ñi nga xam ne ñoo ne weddi mooy ñu xamut, ñu wane ñoom dañoo xam. Moo daa dugal boppam ci beneen guuta, wane ñàkk seen ñàkk xam ne ñeneen weddi kon ñoom ñoo ñi xam, waaye ñoom sori nañ fekk li nga xam ne mooy sharia. Lam bëggoon a indi mooy beneen mbir boo xam ne dañ koy faral di wax ñoom, mooy loo xam ne l'islam dafa ñëw wàcc mabaadi yi nga xam ne mooy fondement l'islam yi, mooy nit day jaamu Yàlla, jaamu Yàlla am ku dëdd fee di nelaw, amul lenn lu mu bokk ak jaamu Yàlla gële, Yàlla jël ay tuyaaba kee di ko jox, ndax lan rek dafa bokk ci tariixa. Mu bëgg a soxal loolu ne sëriñam daal di askane sëriñam ne am na kum sa toog ne ko di dàq loolu, di ko leeral waxu Yàlla ja ne ko naam mooy Yàlla son dam naan laysa lil insaani illa ma saa. Mu sëriñ boo xam bëgg koo xam loolu man suux.
Def na ko waa ji andi aaya bale ne wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Bi Seex ne nit mën naa jaamu Yàlla, Yàlla sédd ma ci sédd ci samay taalibe. Mu ne waaw, naka la Yàlla di faye nit ki lum liggéeyut? Daal di indi aaya ja ne wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Maam Xalifa ne ko yaa gàtt xam-xam, aaya ja folli nañ ko bu yàgg, demal seeti jalaal. Aaya juñ folli kenn du ko tegtaloo.
Boo bëggee xam aaya jooju, nitu yonentu Yàlla Muusa ya Iisaa ya Ibrahima ñoo ko tax a jug, da ngay arrière am lam yu nëbba bi maa fi suxufi Muusa wa Ibrahima alladi wafa alla tasiru waasiratun wisra uxra wa an laysa lil insaani illa ma saa door a ñëw. Tax mag ñi ku leen song te amuloo ngànnaay du sotti.
Yoon ba mu jaar pour wan ne aaya bi la mansuux, day wan ne kon ñoom xamuñu ne moom mii boo xamul li mansuux ak naasix ak mansuux. Ndax soo déggee fi mu jaaree mbir bi mooy rek dafa wan ne aaya bii nii ca ña jiitu la nekkoon, ca jol la Yàlla subhanahu wa taala doon waxal. Waaw, ndax dafa am benn rek borom xam Musa wax ne lépp loo xam ne dafa nekkoon ci ñun jiitu xalaas nañ ko lislam daf ko abrogé, loolu am ku ko wax. Donte borom warete nañ ci charu man qablana, ndax charu lana, ndax ñi législation ñu jiiti woon, ndax suñ législation du suñ législation. Naam, soo demee sax ci yenn téere yi nga xam dañuy jàngale mooy aay yi ñëw ci alquran zaahir ba nduróo ñu wuutee, nañuy jéemee jam aay yooyu, loolu nañuy gis ne amul kenn ci ñoom kuy wax ne lépp lu xewoon wala bépp bu nekkoon ci charia ba ñu jiitu rek loolu day wane jaa xalaas mënut a nekk sunu charia. Loolu kenn waxu ko, te moom moo xam ne loolu mooy lazim bi, mooy wax naa la aaya sàngam kon prouvé nga ne Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne moom mi ngi ko bindoon ci téere yu jiitu ya, kon loolu day wane ne nekkul suñu charia. Loolu la chaque ne kenn musu ko wax. Waaye yorante kay mooy ndax léegi loo xam ne aslu ba mooy lépp charia bépp bu ñu jiitu suñu charia la ba gis ba keroog ñu gis lu ko weddi, wala boog du suñu charia ba keroog ñu gis lu ko saxal. Loolu lañuy werante, ci loolu la borom di werante. Waaye nag lépp loo xam ne rek beneen charia la woon xalaas, loolu lay wane ne du suñu charia, loolu nekkul lu wér. Kantaa nag ci naasix man suux, la shakk ne Yàlla subhanahu wa taala comme ni mu ñëwee ci suratu Baqara, am na aaya yoo xam ne dafay ñëw Yàlla subhanahu wa taala da koy indi mu daal di koy nasx. Nasx nag mën na aju ci ñii ab aaya Yàlla subhanahu mën nañu daal di koy nasx, daal di koy abrogé, mooy lafdan wa hukman, mooy day abrogé li nga xam ne mooy jàngin ba kenn du ko jàng alquran, waaye atte ba sax dañ koy abrogé. Borom dañ koy misaal ci aaya yi nga xam ne ñoo wàcc ci nàmpal, ci asar nañ koy askan ci Aïcha anha, mooy ne dañ ko abrogé, mooy aaya yi doon wax ci fukki nàmpal am ñu ne sax ñu mu nekkoon ci suratu li nga xam ne mooy Ahzab, aaya yooyu dañ ko abrogé xukman wa lafdan. Am aaya yoo xam dañuy ñëw di ko abrogé, naam, lafdan la xukman, mooy jàngin ba dafay jóge waaye nag xukma mi ngi fa nekk, comme aaya boo xam ne dafay ñëw, comme aaya boo xam ne, comme aaya bi nga xam moom boo xam di tudd ci exemple, mooy aaya li nga xam mooy lapidation, mooy ku sangewu bu pare njaaloo nan la waree lapidé, sànni lay xeer. Wala aaya boo xam ne nag dañuy dàq li nga xam ne te bari na ci alquran, mooy day ñëw dañ koy jàng waaye xukm bu daal di fiy jóge. Mais loolu yëpp bu ci mënti am, Yàlla subhanahu wa taala su ñëwee di abrogé ab aaya, ko waxee rek ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw mithliha. Yàlla subhanahu wa taala su ñëwee di abrogé ab aaya dafay indi lu ko féete kaw wala lu mel ni moom. Kon ni nga xam ne nag aaya mansuux, dañuy ñu xam aaya bi, aaya sàngam mi ngi nii, aaya sàngam mu ñëw daal di koy teggi. Kon soo ñëwee naan nit ki lii mansuux la, ah, da naan ko aaya sàngam kan moo ko teggi? Waa nga ñu ma xool ndax moo ñoom ñaar ku jiitu, aaya bi moo jiitu, ñu ginnaaw ba ñu xoolee ndax mën na leen a boole wala mu ñu leen boole, ñu xool nag ba jiitu ñu ne kon bii di mu ñëw teggi bi. Wala ci lafdu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xam ne aaya bii nii moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mansuux, wala ab saxaabi daal di koy tuddal muhim. Waaye yoon ba mu jaar, ndax nit ki tuddal nga ko rek ne ko ñoom ñu jiitu ñoo ko doon def, nga bëgg ne aaya bi mansuux, daa fekk loolu du yoonu xam-xam, loolu du yoonu ku waxuma ku peeg sharia, waaye sax koo xam ne xam nga leen rek ci li nga xam ne mooy sharia, wala xam nga leen ci alquran. Ànd ak loolu yëpp mu jëlaat ne mbir bi daal di koy delloo ci li nga xam ne mooy tafsiru Jalalayn. Soo demee tafsiru Jalalayn li ñu koy fekk mooy lu wuteeg moom li mu wax, mooy tafsiru Jalalayn dafay ñëw di weddi sëriñam. Tafsiru Jalalayn nee na laysa lil insaan illa ma saa min xayrin fa laysa lahu min sa'i gayrihi al xayru shay. Donc yeneen sa tafsir Jalalayn day wax ne xamal ne kon nit ki moom ci jëfi keneen amu ca leneen, ci jëfi keneen moom munu ca am dara. Loolu la tafsir Jalalayn di wax. Doon soo demee yenn tafsir dina gis ne dina indi li nga xam ne mooy asaru Abdullah Ibn Abbas di wane ne aaya boobu noonu mansuux. Am yeneen boo xam ne bare bare wane aaya bi muhkama.
Soo seetloo fa ñuy dellu, fa muy dellu rek mooy lan? Mooy yeneen aaya yi nga xam ne ñëw na, bokk na ca ba nga xam ne Abdullah Ibn Abbas mi ngi koy tudd, jàpp ne moo ñëw daal di nasaxal aaya bi nga xam ne moo jiitu. Abdullah Ibn Abbas, aaya bi nga xam ne moom la boroo xam ne di tudd ci seeni téere tafsir, di wax ne moom lay wax ne moo nasaxal aaya bale, mooy waxam jamay wax naan mais Yàlla subhanahu wa taala def naan: walladina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasabat rahin. Ibn Abbas na gis ne kon lu dafa nasaxal aaya bale. Boroo xam ne ñoo boole, ñoo xam ne ñoo jàpp ne aaya bi nekkut man soox, wala ñoo ñu gis ne mën nga ko boole, mooy nit ki moom njabootam, ay doomam, ay descendants ñoo ci ay jëfam lañ. Kon loolu wutewul ak la Yàlla subhanahu wa taala di wax, ñu daal di koy boole. Ko xam ne kon wutewul. Waaye ala kulli bu ci mënti am rek, amul kenn ci ñoom kuy wax ne nit day toog fële di jëf, nit ki di jëf, wala nit ki toog fële di jëfut, nit ki di jëf, amul lu leen boole. Yàlla sonta jël daal di koy jël say mbir daal di ko ci jox. Donte yow sax ñoom dañuy wax ne yow da nga yor say mbir ba pare, waaye moom day ñëw, Yàlla da lay jox benn, moom mu jox ko, mu multiplier ko ko. Loolu amul fu mu wéree, loolu amul fu mu wéree. Xataa kuy wax ne aaya bi sax ne am na lu ko ñëw daal di koy nasaxal, la mu bëgg wax rek mooy ne dañoo gis ne ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xadiis ak lii nii Yàlla subhanahu wa taala tudd, dafay wan ne nit ki bokk ay jëfam ak lan fi bàyyi ba tey mun na ñëw daal di koy indil ay yool. Mooy doom ji koy ñaanal, doom joo xam du koo yar, ay mbir yu mu fi bàyyi. Te la chaque loolu soo settantelee bu baax a baax a baax, di nga xam ne dafa dellu ci ay jëfam. Kon nga xam ne mbir mi jamoo la, te dañuy faral naan al jamu wala al i'mal awla min al ihmal, mooy jël mbir yi boole moo gën bàyyi benn dari joxe taftal ca beneen. Kon li nga xam ne moom la askan ne tafsir Jalalayn, xanaa ci beneen may li ma tiim nekku ca naam, ànd ak loolu yëpp la mu bëgg a saxal tafsir Jalalayn saxalu ko. Kon lii yëpp rek li ko ci yóbbu mooy lenn, mooy saxal loo xam ne saxut. Te la chèque ne ku bëgg a saxal lu saxut di nga sonn, lu nekk di nga ca dugg ngir saxal ko. Moo tax wax na lu nekk, dàq na, indi na aaya, indi na lu amut, indi na xadis bu amut, indi na ay règle yu amut, askan na boroom xamee lu ñu ne askanewul ci ay wax yu ci wax ju gàtt ngir rek saxal ñaari wax boo xam ne sëriñam wax na ko. Ak ko doon yomb te du ko wàññi dara, mooy ne ah, sama sëriñ de lii mu wax nii wuute na alquran ak sunna, loolu den yëkkati sax, lii de ak njuumte la, bu ko ci kenn topp. Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala jéggal loolu te yërëm ko. Loolu lu ko gën a yomb, lu ko gën a neex. Waaye déedéet, faaw rek la sama sëriñ wax mu am, faaw rek mu am, donte day wute ko Yàlla ku yonentam. La shakka ne loolu ku ko Yàlla nattoo shakka ne loolu ku ko Yàlla subhanahu wa taala nattoo rek, nattoo natt bu rëy. Ñoo ngi jégalu ci audio yi guddi yi ba nga doon wax tey, dafay tënk, dama koy gàttal. Yàlla mel ni allahu mustaan, xaw naa far naa xaw gudd. Di Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bàkkaar, dafa ñu tawfiq. Di Yàlla subhanahu wa taala mu won ñu dëgg daal ñuy may ak oyof te guñ ko toppee, won ñu ay caaxaan, won ko mboolem jullit, may leen tamit ak oyofte guñ ko mënee bàyyi, musal leen ci rëy. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.